Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu tollu ci dars bu bees, mooy njëriñu woor 6 fan ginnaaw Ramadan, mooy njëriñu sitta sawal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu jàngal, di ñu leeralal, di ñu yokk, di ñu dëgëral ndax ñu mën a sax ci jaamu Yàlla. Moom mi Yàlla yónni woon ci ñun, mu ne: man saama ramadan summa atba'ahu sittan min as-sawal. Hadisu Abi Ayyub al Ansari radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku woor weeru koor mu teg ci 6 fan min as-shawwal, kaana ka siyaami dahr, mu ngi mel ne ku woor àdduna ba mu jeex, ku woor jamono. Hadis baa ngi ca Muslim. Ku woor weeru koor ba mu jeex ci biir sawaal, weeru sawaal mu góorgóorlu, mooy weer wi tegu ci weeru koor, mooy weer wi nu nekk. Képp ku ko def day, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yaa ngi mel ne ku woor jamono. Kon mbokk yi, léeg-léeg nga dégg ku texee di naan man duma kombin bëre, maanaam man weeru koor rek laay woor. Ñàkk bëgg tiyaaba, tayal ci jaamu Yàlla, yaa fuus yambare. Suñ la digoon 10 000 ginnaaw weeru koor, loo wooraat 10 000 la, wallahi di nga woor. Ay réew mi ngay gis ku tayal ci jaamu Yàlla di tayal loo ñeneen. Ah, yéen de da ngeen a ñeme xiif rek, lan ngeen di woorati? Yéen a ngi doon woor weeru koor démb rek, tey encore ngeen bëgg fee wooraat, lii lan la? Ah, yéen da ngeen di mel ne ay yonent, yéen da ngeen di mel ne, yéen da ngeen di mel ne. Waay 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 waay, mbokk yi, gëm loo leen nit ñi Yàlla, jaamu loo leen nit ñi Yàlla, roy loo leen nit ñi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom day moo ne ku woor weeru koor ba mu jeex mu teg ci 6 fan ci weeru sawaal, mi ngi mel ne ku woor àdduna ba mu jeex takk. 6 fan yi noo ko fi mën a wooree woor ko, soo koy tegale woor ko, soo koy def ñett ñett woor ko, soo koy def ñaar ñaar woor ko, soo koy def benn benn woor ko. Li am solo mooy bul génn weer wi mukk te wooroo ci 6 fan, ndax ngëneel ya ca nekk yi ci sunu borom subhaanahu wa taala dig jaam ñi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam leeralal ñu ko, soññ ñu ci. Yéen samay mbokk jullit, su fekkee dañoo ñëw fi ma yataallaq bi haazal hadis, ci li aju ci hadis bi, min fawaidin, ci ay njëriñ. Njëriñ bu njëkk mooy min rahmatillahi taala bi ibadihi an sharaa lahum baada kullu farid. Ginnaaw sunu borom subhaanahu wa taala bépp sant gu mu sant jaam ñi ñu jaamu ko, ci bokk na ci yërmandeem saa yu digalee jaam yi nañu jaamu Yàlla rek ci farata rek, su paree dina ci toftal benn naafila. Soo jullee julli juróom am na naafila, soo waree koor ba mu jeexit naafila gaa ngi nii, soo joxe azaka saraxa ngi fa, Soo ajee Màkka, umra ngi fa. Bépp jaamu Yàlla bu Yàlla def farata rek, def na sunna ca wetam. Allahu akbar. Julli am na naafila, koor am na naafila, azaka am na naafila, aj am na naafila. Noonu la ko sunu Borom subhanahu wa taala jàppalee jaam ñi rek, ndax tiyaaba yi di gën a mat, ndax ngërëm gi di gën a yaatu, ndax cant gi di gën a wér, ndax ëllëg bu ñu Yàlla di fay rek tiyaaba yi di gën a bëri. La manqué woon encore ci farata gi, naafila gi di ko fat. Moo tax nit ñi xamuñ, su fekkee koor farata bi nga doon def am na ci ay manqué manqué, soo defee naafila mu mottali ko. Waaw waaw, su julli manqué, naafila yi mottaliku. Su koor gi manqué, naafila bi mottaliku. Su azaka bi manqué, sarax si mottaliku. Su aj bi manqué, umra bi mottaliku. Gis nga, sunu Boroom deful dara ngir hasard. Du bëgg ñoo sonal, déedéet. Dafa bëgg rek nit, dafa bëgg rek jaam sangam, dafa bëgg rek di gis bis mu nekk jaam bi déggal sang bi, comme ni doom ji war a déggalee baay ji, patron bi ni ko ki muy liggéeyal war a déggalee. Loolu la Yàlla bëgg rek. Chaque jour mu gis la rek yaa ngi ko dëggal, lu mu la woo rek nga taxaw ci. Kon tomb bu njëkk bu nu Yàlla jagleel ci njëriñu woor weeru koor teg ci 6 fan mooy yërmande Yàlla gu ñu Yàlla bëgg a baaxe. Farata boo gis mu jeexal, mu teg ci ginnaaw naafila. Na Yàlla nangul nangul leen, di continuer rek di leen feddali kóllëre ak cofeel. Du nu xam lenn loo xam ne bu ngeen ko defee dajeeg yërmande Yàlla, am taraangaam, dugg aljanna, lu dul ne bu fanaanee sunu bopp bi dina yendu ci seeni nopp. Du nu xam lenn loo xamante ne ku ko def am merum Yàlla, am sànjum Yàlla, Yàlla duma la ëllëg, mu nekk ci sunu bopp bi, lu dul dina dugg ci seeni nopp ëllëg pour nu mën koo moytandiku. Ginnaaw loolu, nun ñëpp nag ñu ñaan sunu Borom, yal na nu Yàlla yërëm, yal na nu Yàlla tàbbal aljanna ginnaaw sunu bakkan, yal na nu Yàlla wanaleeg sunu soppe bi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeel, di leen wax taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bi xayr. Di leen wax jazakumullahu xayran.